Ñu ngi nuyu waa Niassène yëpp, di lawal layoo bi, di wax ñu ngi nuyu waa commune bu Niassène yëpp, mais aussi di nuyu waa département bu Foundiougne, di leen dalal fii si suufu Niassène, waaye di leen dalal tamit si suufu commune bi, ndax ñun ñëpp xam nañ ne Niassène moom moo abrité commune bi. Donc Niassène nekkatu benn jëm, waaye dafay nekk 39 villages. Donc kon ñu ngi nuyu waa 39 villages yëpp, fépp fu waay jógee ñu ngi lay nuyu, di la tatagal, di la wax ne la dalal ak jàmm, ahlan wa sahlan. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy section communale Pastef bu Niassène, muy monsieur Babacar Niass, ànd ak délégation bu am solo. Dafay baax ñu indi ay leeral ci li nga xamante ni mooy objectif ak idée bi nga xamante ni moo jógee ko ci ay xale, ndax yaakaar naa bañ demee suñu tonton daf ne ñu xel mi xaw ma kan moo leen ko xalaatal, waaye mag mu baax la. Xaw ma ban gune moo ko xalaatal, waaye mag mu baax moo ko yar. Mag mu baax moom, tonton maa ngi wax yéen la, parce que ñun amuñ fenn fu ñuy tiré référence ci àdduna bi, ndax ay ndaw la ñoo xamante ni dañoo juddu fekk suñuy papa lépp luy nit di jàng ci côté diineem, ci côté am-am, ci côté liggéey, ñu fekk ko ngeen koy def, di ñu ko wan, ñu koy toppandoo ba man ko. Donc même bu ñu jàngee nasaraan sax, dañuy wax li Victor Hugo waxoon: bant lu mu yàgg-yàgg ci géej lu tax mu nekk jësi. Ñun ñu ngi leen di jox confiance ne leen luy topp topp tubaab bi du tax mu soppi ñu, ndax ki ñi ànd ak ñoo gën a fort tubaab bi mooy yéen ñi topp. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax, di wax ne idée bii ñu jël, defuñ ko ngir politique, mais dafa nekkoon nisar boo xamante ni nekkoon na si ñun. Loolu nag su ma waxee si ñun dina xaw a yaatu, ndax dafa am ñu ñuy àndal. Kon il faut ñu lim ku si mel ni Babacar Thiam, dañ daan toog ni man de su ma demee ëllëg ba war a yëngu si politique, ñaari jaamu Yàlla yi dinaa leen teg, màggal leen, ñi nga xam ne ñii ñu kawe la, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni résultat bu réer loolu, dëgg bu réer loolu, Yàlla dimbale na mu feeñ ci ay xale. Xale yooyu nag, naam, xale yi def politique la, te jamono bii kuy wax politique di nga xaw a jaaxle si nit ñi. Ni ngay jaaxle mooy politique buñ miinoon mooy ay fen, mooy ay kàcc, ngeen baal ma si wax bi, mooy jël alali jàmbur, mooy lekk li mbooloo mi moom, mooy jiitu ci kanam def ba loolu ñi nga xamante ni mooy askan bi. Politique boobu noonu dëgg-dëgg, bu fekkente ni ay jullit lañ, politique boobu du politique bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Politique bu yonent bi indi woon mooy maandu. Politique bu yonent bi indi woon mooy képp ku ñu jox sa alal nga téye ko. Loolu nag dañ ko gis ci ki nga xamante ni mooy Mamadou Kébé bi nga xamante ni moo dëkk Kébé, ñu nekk ay ndaw mu yàgg ñu marqué. Moo tax suñu première sortie politique ñu dañ koy jël, ñu yëkkati ko, moo nekk suñu référence fii si commune bi. Tey suñu yëngatu si politique, benn référence lañ am. Suñu parti bi ñu bokk, dañoo jël Mamadou Dia def ko mu référence au niveau du Sénégal, ñi ñu jël Mamadou Kébé def ko mu nekk suñu référence au niveau de la commune de Niassène. Loolu suñu engagement patriotique la. Donc dafay bëri nag ngir bu amee ay najo ko day am, ndax nit ñi duñ différencier lii ak lee, mais ñu garanti leen ne ñun am nañ façon bu ñu defee politique bu bëree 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 bëri bëri. Bii nag dafa nekk suñu wéeruwaay, ndax nit bu amul wéeruwaay du dem, te ñun Alxuraan ak sunna ak yonent Yàlla Muhammad ak suñu sëriñ ñoo nekk suñu wéeruwaay. Moo tax bu ñuy tàmbali tamit si ñoom la ñuy tàmbali, te ñu ngi ñaan Yàlla bu ñuy jeex ñu jeexalee si ñoom rek. Loolu moo sabab jotaay bi. Ku ñuy wax El Hadj Babacar Thiam, mu nekkoon suñu grand, nekkoon suñu idole aussi. Lépp loo xamante ni Niassène ñu koy xeex, bu ñuy wax Gune Niassène yi, moom ci la, moom moo tax ñu Gune Niassène yi siw noonu. Turu Gune Niassène yi laa wax, moom moo tax turu Gune Niassène yi siw. Kon Gune Niassène yooyu nag dañoo war a nekk ay gune yoo xamante ni dañoo war a taxaw tamit sigi. Loolu su ma ko waxee, commune bu Niassène yëpp lay wax. Dañoo war a nekk ay xale yoo xam ne dañoo war a nekk ay xale yu war a taxaw sigi ci Sénégal, parce que ku am mag toll mag ñu nekk nii, nga xam ne duñu lekk lu lew, bàyyi leen yaakaar ko dundee, lépp lu ñu dugal seen biir yi lu lew la, te Alxuraan lañ def mu nekk seen wéetalukaay. Kon ñun ndaw ñi dañoo war a taxaw sigi ci Sénégal, feeñal liggéeyu mag ñi, bañ xam ne commune bu Niassène am na ay ndaw yoo xamante ni ay ndaw yu jar a xool lañ, ndaw yu ñoo joxoñ naan am na ndaw yoo xamante ni ëllëg ñooy nekk exemple ci kaw suuf. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla génne ci jotaay bi nii. Coordonnateur, ñu lay dalal bu baax, ñu ngi jégalu ci kàddu yi, waaye dañ bëggoon a leeral rek suñu kilifa yi toog, ñu xam ne engagement bi nii engagement la pour ñaanal ñi nga xamante ni jiitu nañu, ñu xam ne ñu nekk ci tamit dañoo war a dem pour ñu liggéey lu rafet, waaye aussi ñoom ñu liggéey lu rafet bañ leen jaaraamal. Ñun tamit dañu war a aw si yoon woowu ba ëllëg ñun tamit ñu am suñuy doom, am suñuy rakk, am suñuy mag, am suñuy waajur toog di ñu ñaanal Yàlla. Loolu politicien bu nekk na ko bàyyi xel ba boo tiimee alal askan wi nga fàtte.